Di wax ne ak mbokk lu am solo la, te tamit lu mat a bàyyi xel la, ndax bokk na si yi nga xam ne borom bi dana ko laaj bu ëllëgee yomal xiyaam, ak mbokk da see bokk. Dana laaj say mbokk noo ko jàppe woon, say mbokk noo ko fonke woon. Te mbokk borom bi moo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daan na ko waxal ne man dama bëgg mbokk, képp ku ma jàpp ma jàpp ko, maanaam képp ku jàpp mbokk borom bi jàpp la, jàppale la. Waaye képp koo xam ne jàppul mbokk day dog mbokk, borom bi du taxaw si ay mbiram. Loolu wax la joo xam ne wax ju wér la, borom xam-xam yu bëree bëree bëri tamit nettali nañ ko. Kon loolu rek doy na nit ki farluwaat bu baax a baax si ay mbokkam, ndax borom bi yaakaar naa bu ba mu ñuy bind ñu jaamu ko, mooy jaamu yàlla moo tax mu bind ñu. Te jaamu yàlla nag daa bokk ci jaamu yàlla mooy fonk say mbokk. Te mbokk yi nit ki doomu aadama amul lu gën ay mbokkam, doomu aadama amul lu gën ay mbokkam. Soo bàyyee say mbokk tamit jàppi mbokki jàmbur, ñooñu mbokk kooku nga jàpp moom ma nga jàpp ay mbokkam. Kon nag mbokk yi ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax, ndax lii at la ba at, 12 weer at mu nekk ñépp xam nañ bis bi ñu koy jàpp. Kon donte soxla yi, donte itte yi bari na lool, waaye war nañ koy mën a bàyyi xel bu baax a baax. Ni ñu koy bàyyee xel nag li si njëkk mooy buñ waxee teg, ndax xam ngeen ne bis bi li fi dem lépp si ay xéewal ñun ñii ñoo ko joxe, mooy nit ñoo ko joxe. Ki am dërëm joxe, ki am ñaar dërëm joxe, ki am lan laaj muy cotisation bi lan laaj joxe ko. Ku ko amul tamit nga joxe la nga man. Am na ñoo xam ne tamit joxe nañ tamit lu ëpp loolu. Kon mbokk yi ak mbokk noonu lañ koy jàppe, ndax xam ngeen ne lii du ab junnee koy def, du ay junnee koy def, wala boog ay junni yu bëree bëree bëri ngay am doog koo def. Kon lu mat a bàyyi xel la, te jàppale ñu nag ni ñuy jàppale mooy ñun bu ndee laaj nga jàppale ñu teel ñoo jox, ndax bu fekkee teel ñoo jox rek mën nañoo gàllankoor si yu bëree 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 bëri. Te yaakaar naa li ñuy laaj at ba at ñun ñëpp xam nañ mbokk gi, ñun ñëpp xam nañ gàdd, amul koo xam ne tëli na koo joxe. Xanaa kay kum ñor ak kum ñorut, loolu dong la. Mbir moom kum ñor moo fi nekk ak kum ñorut. Kim ñor dana ko bàyyi xel ba da koy def, du ko def sax fardu kifaaya, waaye da koy def fardu ayni. Fardu ayni mooy lan? Mooy loo xam ne yow rek yaa ko war a defal sa bopp, kenn war la koo defal. Fardu kifaaya nag mooy loo xam ne bu ko kenn defee wàcc na ñëpp, waaye lii dafa war a nekk fardu ayni si ñun. Comme ni julli nekkee fardu ayni, woor nekk fardu ayni, cotisation yi noonu la war a nekk fardu ayni si ñun. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, te xam ne du ñun ndong de, famille boo dem ña nga defal tour de famille. Te yaakaar naa boo demee yeneen tour de famille na ñuy taxawoo ak na ñuy jàppoo, donte am na fii waaye day des benn par benn. Am na ñoo xam ne bu desee, bu weer desee rek la seen cotisation di dajee, la seen addee di yemb, ba nga xam ne weer woowa sax seen programme ni programme. Ñun nag dañuy dem ba ne suba la ñu naan des na lii ak war nañoo jënd lii, wala boobu ñu ñëw ba si bis bi di jënd nangam. Loolu lépp nag li ko waral mooy ñàkk organisé. Te yaakaar naa gàdd moom xamul lu manqué, waaye du mbooloo car masha Allah. Am nañ ay nit bu gàdd bu ñi yeewoo gàdd ñëpp rek, wala képp ku bokk askanu gàdd bu joxoon 1000 francs kese, 1000 francs rek dañuy defal tur bi ba desal, dañuy desal tur ba desal. Te buñ xoolee cotisation yi dëgg-dëgg normalement bi ñu mujjee tënk danoo waxoon ne 24 000 mooy lan. 24 000 nag 12 yi moo jëm si tour fin bi, mooy 12 000 moo jëm tour fin bi. Yeneen 12 000 yi pour social la. Bëri waa na fi ñoo xam ne ñu bëree bëree bëri bëri tawat nan caisse sociale boobu def nañ si ay jéego yu am solo. Madiagne ñi moo ko jiit ak Baye Ibra, day woo Baye Ibra nag na ko diw daa tawat, ñu ne ma yónneel kooku nangam, ma yónnee ko nangam. Nga sa groupe ba lu ñu say am mooy jox nañ diw nangam. Loolu nag def te yàlla tax mënu koo kawe. Kon ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax li ñuy def, bàyyiwaat xel te xam ne lii ñun ñii ñëpp kenn ku ne am na itte yoo dagg tey. Kenn ku nekk tey jii am na foo xam ne foo war a dem farata la, waaye da nga kaa dagg ngir lii. Kenn ku ne tamit am na foo xam ne boo fa demoon mën nga faa am tey jii loo xam ne mën na laa joxal dépasse 3 fan wala 4 fan, da nga koo dagg tey ñëw fii. Li ko waral mooy da nga koo def ne lii kat farata la, dama ko war a teewee. Kon farata googu nag mag ñi dañu see war a jàppale, comme ni bàyyi boobu di doxee, mag ñëpp noonu lañ war a doxee, di joxe seen addiya, di jël seen doole di si def, waaye nag di boole ak teew. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Mi ngi nii démb si guddi la fi ñëw fanaan si, bu ko neexoon ne du ma fanaan si ba xëy ba ñëw, wala mu ne Kaolack laa jógee, waaye defu ko. Loolu lépp ngir lan? Encouragé. Ndax danoo wax ne gone bu dee dox Gis am mag si kanamam wala gis mag si ginnaawam da xelam day dal, waaye su fekkee ne gone day dox gisul benn mag bu ko encouragé day bàyyi li muy def. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, xam naa Sëñ Madiagne dina si ñëw, waaye ala kulli xaal daal ñi ngi soññewaat bu baax a baax a baax, mooy ñu jàppale ñu ñun gone yi. Waaw, ñun sax yéen mag ñi soxla wun ngeen jox ñu, waaye liñ soxla mooy ngeen encouragé ñu rek, jàppale ñu din conseil, ndax li si dem lépp rek gone yi rek buñ takkoo mën nañ ko def. Beneen bi si des mooy mag ñi ñu xiirtal seen njaboot gi si Tour de Faye bi, ndax ñëpp xam nañ ne li fi nekk fii si ay gone gàdd bëriwut, li fi nekk si ay gone gàdd lu néew la, te kër goo dem am na 4 ba 5 gone gàdd. Kenn ko ne bu ko defoon farata nag diw karal téléphone Tour de Faye bi loo mën def bàyyi ko te ñëw, wallahi asim dana ñëw. Kon tamit loolu tamit ñooñu ci mën a jàppale, ndax mag ñi seen wàllu wéy na, ñun gone yi ñoo fi des. Kon nag ñun gone yi dana war a xamante. Ba léegi ni am na gone yoo xam ne xamante wun, am na gone yoo xam ne tey bu ñu ñëwoon sax dañuy toog fee ba tegal seen i tànk, loolu nag jaaduwut. Kon kilifa yi yéen mën a jàppale Tour de Faye bii. Maam Sowru yal na Yàlla yokk ay ram tas ci barkeem, lim ñu waxoon lépp gis nañ ko. Keroog ba mu fa ñëwee, bi mu ñëwee fii toog fii ak siège bi, am lu mu fi def, wax la muy wax, la muy wax lépp ñëpp gis nañ ko. Ba pare teg si ne bu leen ku jàpp jàpp leen, ku jàpp bàyyi leen. Kon nag jàppale leen ñu tur bi mën a dem, ndax nit amut lu dul ay mbokkam. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax, ku taxaw sa mbokk jàppale Yàlla dana taxaw say mbir. Kon nag ñu jàppale yéen mag ñi, ngeen jàppale ñu bu baax a baax, dimbale ñu, mooy seen njaboot yëpp ngeen tënk leen. Ndax damaa gis leen seen kenn ku ne sa daayira sëriñ da ngay jël sa njaboot dem na ko diw demal fee, diw demal fee, bu ëddee jotee nga ne ko diw demal joxe sëñ nang, demal joxe nangam. Te montaa de sëriñ bi baax na lool, waaye sa mbokk amul ko gën a foor. Sëriñ bi baax na lool, waaye tamit def sa mbokk amul ko gën a foor. Léegi nag noonu ñu groupé seen njaboot yi ñuy dem si sëriñ yi, mën nañoo groupé noonu seen njaboot yi ñëw si Tour de Faye bi mbokk yi. Kon nag ñu jàppale waat ñu bu baax. Kaddu googu moom ñëpp moo waxoon ne naa ko lancé message, ndax gone yi dafa néew. Boo xoolee ñun ñii rek mën na ñooy gone yi, te li nekk si fay bi si ay gone bëri na lool. Moo tax bu ñëwee bu nekkutoon ak association bi nga xam ne ñoo ñu jàppale si séddale bi ak organisme bi, dañuy jaaxle. Léegi nag gone gàdd dong bu ñëwoon taxaw dañuy organiser bis bi. Kon ñenn yenn mag yi sax ñoom Madiagne ak ñoom Youssou ak ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu féete mag man na ñoo toog noppalu, waaye ñoom bu la gis dañuy dugg nañu noppalu. Li ko waral mooy gone yi ñoo manqué, te gone yi nag man na sëkk ñi ngi si kër yi, waaye kilifa yi ñoom ñoo des, liggéey bi moo des. Léegi nag liggéey boobu nag nañu si kilifa yi jàppale bu baax a baax. Bu déwénee daal kenn ku ne sax njaboot ngir Yàlla, am na kër yoo xam dañ leen tëj seen njaboot ngir Yàlla, góorbal ñëpp ñu ñëw, ndax benn fan du fanaan sax ak yendu la, wàññiwu dara mbokk yi, wàññiwu dara. Kenn ku ne sa sëriñ bu wooteeg màggal da ngay dem, sa njaboot nga jël oto ñu dem. Lii tamit farata la, na nga def farata mbokk yi, at ba at la.
Groupe bii barigo ndox bu ñu teg ci mbartal la. Doon naa dégg muy wax ne boo puusee mu dem, boo puusul mu dem. Dëgg la de, ndax da ci am ñoo xam ne dañoo am décision lool, ndax am na ñoo xam ne li ñu wax ne moom la ñu cotiser, cotiser nañ ko ba pare def loo xam ne lu tax ëpp na, am na ëpp na 10 cotisation, te lépp ñooñu bëgg mu dox la, te ñoo ñëpp kat waa gàdd la ak ñi wër waa gàdd. Ba tax na bëgg nañ groupe bi tour bi saa boo xam ne mi ngi jógati, ku ci nekk la la ci war lépp na nga ko ci jéem a def, ndax ku ci nekk kat téléphone bi nga yor da nga ko jëndal connexion, da nga ko jëndal crédit. Connexion crédit bi ngay jënd par un mois donc wër na wër Yàlla ne moo ëpp li ngay cotiser, te ku ci nekk yaa ngi defar, yaa ngi jënd connexion, yaa ngi jënd crédit. Waaye dee leen góorgóorlu ci cotisation yi ak di teew. Ñi ngi leen di ñaanal nag Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, nga xam ne képp koo xam ne fekk nga ko ren Yàlla na nga ko fekke déwén, te lépp loo xam ne waaye mën na ko ci it yaa ren Yàlla na nga ko ci gën a mën déwén. Di gërëm it ñi nga xam ne ñoo yor tuur bi, ñi fi ñi nga xam ne ñoo ne ci bunt bi, muy Baye Mor mbër daay Mor mi, Moram Ndool mi ak Baye Madiagne ak Modou Mbacke ak gone yëpp daal, ndax bay mën a gone gàdd yëpp, ndax ku jóg ñëpp jóg nañ topp ci yow, loo wax ñu def ko. Ndax démb man fii laa fanaan, guddi bi kenn nelawut, ku ci nekk yaa ngi ci jàpp ci dara, loolu lépp defar pour bëgg mu baax. Ba tax na góor ñëpp ci góor gën a góorgóorlu daal. Di gërëm waa Bangaaj yi nga xam ne ñoom it ñu ngi leen di ñaanal bu baax si na taxawaay, Yàlla na ko Yàlla yàggal. Ndax at mu jot kat délégation la ñuy def, def oto ba mu fees ñu ñëw yendu ci tuurab gàdd ba ngoon. Te ñun seen tur bu ñëwee ñu ci bari daanaka duñ fa mën a teew, daanaka ñaara fay teew, muy moor ñaari moor yu baax yi rek ñoom ñoo fay teew, Moor Ñang ak Moor Jaañ. Te loolu it lu ñu war a jomb la. Ci sama bopp sax laa koy tàmbali, ndax man kenn waruma faa jiitu, ndax wax dëgg Yàlla ni ma taxawoo ci tuur bi ni laa war a taxawee ci tuurab Bangaaj bee. Di ñaan Yàlla nag gën dëkk bi, Yàlla na ko Yàlla jëmale kanam. Képp koo xam ne ñëwoon nga ci dëkk bi démb nag, boo fi dikkee tey da nga kontaan lool, ndax waa dëkk bi jàmbaar lañ lool, defar nañ dëkk bi, garab yi nga xam ne moom lañ fi def tey ku xool dëkk bi da nga kontaan lool. Garab yépp wax dëgg Yàlla masha Allah, bu ci nekk fa mu war a ne ne na fa, taxaw na, jebbi na, sëq na, naat na. Tey ne xoli noo ni garab yi naate ne la xoli doomu aadama yi naate.
Di gërëm jigéen ñi nag bu baax a baax a baax, ndax seen taxawaay rafet na.
Di ñaan Yàlla nag képp koo xam ne toog nga fii ci mbaar mii groupe bi indi la, na nga ñaan Yàlla ci saw làmmiñ ne Xëri Mbay Yàlla na ko Yàlla doolee ci sagom ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak mboolem ñu feebar ci tund wi te bokk ci daayira bi te ñàkk cee bokk tey dégg suñu kàddu te xam gàdd, Yàlla leen Yàlla saafaraal seeni jàngoro yépp. Kenn ku ne na ko wax ci làmmiñam, ndax làmmiñ wu am barke kenn xamu ko, te kenn ku ne mën ngaa ñaan. Kenn ku ne na leen ñaanal Yàlla delloo leen ci seen sago ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke tàkkusaani àjjuma ji, barke kaamil yi ñu fi jàng, barke mag ñu mag ñi. Bu ngeen paree ci loolu, kenn ku ne na jàng sa faatiya ak fukki lixlaas ak benn, ñu ñaanal ko suñ kilifa yi nga xam ne ñoo ñu jiitu ca barsax, te Yàlla buñ leen fa gaaw a fekki, waaye yàgg yàgg dañ leen fay fekki. Yàlla jéggal leen seeni bakkaar, yeesal yërmande ci seen kaw, jot leen ci yoon bi te fulandeel leen ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm suñ mbokki dëkkandoo yi, waa Xule, waa Cila, waa Mboojeen, waa Xule gu ndaw, Xule gu mag, Cila ak Musa Kebeek Ñangeen, ak waa Mboojeen ak Saam ak Juggal ak fépp fu fi waay jógee ci tund wi, noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla delloo la ci sa sago, nga dem ak jàmm, dikk ak jàmm. Jéego yi nga dox bi ngay ñëw ak bi ngay dem, Yàlla na ko Yàlla dolli ci saw yiw ak sa wërsëg ak sa jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cant gi itam nag danañ ci jugal sunu mbokki pël yi nga xam ne doonuñu ay pël ak i olof, ay pël ak i pël lañ, ak i olof ak i olof. Looloo jaar suñu diggante ca sunu maam ba léegi. Gis ngeen gone yu jigéen yi yu góor yi ñoo ñëw fii taxaw fi, li fi war a nekk lépp, li fi war a defu lépp ñu toog def ko fi, moom góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ñëpp fi lañ yendu. Kon nag ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla may leen jàmm ak yokkute ak njaboot gu barkeel. Cant gi nag ñu ngi ciy jiital suñ kilifa gi nga xam ne mooy Seex Aliou, nga xam ne moo ñu joboote ñun ñëpp, ku ko gën Yàllaa ko xam. Yàlla na ko fi Yàlla yàggalal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ñi nga xam ne nag yéenay borom daayira bi, tuur bi, nga xam ne bu ma yeboo ne Mooram Ndool ak Maam Mor Ñang ñoo ci jiitu, ak yéen ak ñi topp ci ñoom ñëpp, kenn ku ci ne ba ma taxaw jox la sama loxo, jéggalu la, di la ñaanal Yàlla wërsëg wu ànd ak xiiwal ak jàmm ak fan wu gudd ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ leen ko defal.
Waaw, xanaa di sant rek, di gërëm, di ñaan Yàlla lépp luñ fi man ren daal déwén Yàlla nañu asakay la ñuy man déwén. Di jaay Seydi Wujoot ñëpp, Yàlla nañ fekke, Yàlla nañ tal barke Xeyrul Xaadim. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, jërë ngeen jëf.
Xam naa ni daje bi nii bariwul lu mu koy yëg, wante heure bu mu ko yëgee rek si dëkkandoo dinaa ñëw, ndaxte ñun ñoo bokk lépp. Innamal mu'minuuna ixwatun. Yàlla def dëkkandoo ñu nekk ay jullit ñun ñëpp, wante tardement du ñàkk. Maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal bu baax a baax, di xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, al muminu lil mumini kal bunyaan yashuddu ba'duhu ba'dan. Maanaam ku gëm Yàlla ak keneen ku gëm Yàlla yéen a bokk ndey, day dëgëral comme tabax. Bon nag incha Allah nañ si def ñaan, ñu sànni si tuuti rek, def si ñaan, ñaan naa Yàlla, Yàlla wàcce fi barke, Yàlla fajal ñu suñu aaju yi nëbbu ak yi feeñ bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام، انزل علينا في هذه الساعة من خيرك وبركاتك ما أنزلته على أوليائك وخصصت به أحباءك، وأذقنا برد عفوك وحلاوة مغفرتك، وانشر علينا رحمتك التي وسعت كل شيء، وارزقنا منك محبة وقبولا وتوبة نصوحا وإجابة ومغفرة وعافية تعم الحاضرين والغائبين الأحياء والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تخيبنا عما سألناك ولا تحرمنا مما رجوناك، واحفظنا في المحيا والممات إنك مجيب الدعوات. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يغفر الله لنا ولكم سائر المسلمين.
Góor, jigéen, mag, ndaw, bokk dëkkandoo yépp, maa ngi leen di nuyu ci turu Xulle gi ma jóge. Ñu bari teewoon nañ fi, waaye nag xat-xat yee tax ñu dellu teel a ñibbi. Di leen sant, di leen gërëm. Moor wax na ko ci départ bi.
Lépp loo xam ne lii doomu aadama ma nga cay yëngutu te muy defar ak bokk, dara gënu koo kawe. Te loolu ngeen wane lii dama jël lim fi wax na jàng nañ fi ay kaamil, mais mbokk yi fi daje saafonte, namanti konte, gisante, tuyaaba ji ci nekk rek jar na bis bii. Bis nag boo ca bokkee comme ni mu ko waxee, su jotee na ci ñépp ñëw, ku man ñëw jàpp ci ak noo ci mën a jàppe. Kon ñu ngi rafetlu ndaje mi, ndax ndajem yokkute dong la, ndaje mu lislaam nangu la, mu aada nangu, mu social nangu. Kon Yàlla na leen ci Yàlla jàppale, surtout yéen ndaw yi nga xam ne bi yéen a taxaw taxawaay boo xam ne bi tey taxawaay bu royukaay la. Kon ñu ngi leen sant leen ci gërëm. Man nag gàdd sax amoon nañ fi ay cër ci waajur yaa ñun ñëpp ñoo ko bokkoon, waane fii mu ne dafa rawati, ndax moor tudd na koo xam ne kii muy aas di doomi dëkk bi, am na considération boo xam ne bi am na ko ci man. Kon su ma dikkee gàdd toog ci penc mi wax fi ba dem te tudduma ko, gorewuma, ndax am naa ci moom cofeel goo xam ne gi nu ma jàppee tax ma def ko. Jàpp na ma, am na fu ma teg, am na ci man considération, moom la ma waxee. Te it gis naa ko it muy jëf ci tund wi, di ko jëf ci mbokk gi, di ko jëf ci kame yépp. Kon jaadu na man su ma toogee fii ci famille boo xam ne bi waa gàdd ñépp la ma wax ko, ndax yu baree bari dana ko di def fii, dana ma ca boole, dana ma ca yëgal, dana ma laaj sumay xalaat. Kon jaadu na su ma fi toogee ma yëkkati ay kàddu sant ak ngërëm jëmale ko, di sàkku yéen ñépp it ngeen ñaanal ko Yàlla guddalaw fanam, wéeral ko, yokk man-manam, yokki garaatam, yokk wërsëgam. Di ñaan suñu boroom it ndaw yi ko féeteeg suuf wala fat ko yépp suñu boroom def ci ñoom ñu am kàttan ba mën a def li muy def. Kon maa ngi koy sant, maa ngi leen di sant, leen gërëm, di leen soññ it. Nit ki nag su lay jàppale aussi da nga koy jàppale, na nga koy jàppale mooy activité bu mu fi yëkkati te muy lu yokk koom, lu yokk gox bi, lu yokk nit askan wi, ñun ñëpp ñu bokk ko jàppale ko ci. Loolu daal laa ne woon danaa ko ci def ab soññee, nan ko bokk jàppale ci yëpp ci activité yi mu fi mënee ba ci am ci résultat yu kawe njortam ak bëgg gërëm. Maa ngi leen sant leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi ziar mbokki jullit yi ak mbokki taalibe ay mbokki dëkkandoo yi, di leen ñaanal, di sàkku ci ñoom ñaan. Te ñoo ngi wax nag, waaye wax moom daanaka dañ ko mënewut. Xam naa daa doon lu munta ñàkk loo xam ne ndigal la moo ñu ci tax ak yi, waaye wax moom mënewuñ ko. Maanaam man nag samay wax moom dama koy jëme ci ñi nga xam ne nii rek ñooy samay ñi ma féete suuf, ñi ma féete mag moom ñooñu ñoo ñuy soññ, mais ñi nga xam ne nii samay morom lañ, ñooñ laay soññ pour ñu gën a góorgóorluwaat ci maanaam ci tour bi. Parce que tour bi nag chaque année day sooxe, te li muy sooxe lépp mi ngi jëm ci cotisation bi. Parce que lépp loo gis muy loo xam ne ni lu ñu war a kii la, ci cotisation bi ci lay dox. Kon nag nañ gën a góorgóorlu ci cotisation bi, ñu ci taxaw ci, parce que cotisation bi moo yor lépp. Parce que bu cotisation bi bu dajewul rek lépp liñ bëgg dana sooxe trop. Kon nag nañ gën a góorgóorlu ci cotisation bi.
Parce que at ba at nag dafa at ba at moom wax dëgg Yàlla ku ci taxaw tuuti rek maanaam da nga ko man, parce que dañ ne bu tuur bi jeexee rek lañ koy commencé, kenn ku ne ci loo am nga teg ko ci, muy 1000 francs woo 2000 loo ci am boo ko tegee danañ la ko bindal ba at mi dellusi. Te loolu yaakaar naa ku ko ci def balaa at may jeex maanaam sa teg dina mat. Kon nag ñi nga xam ne daal war naa leen a soññ, maa ngi leen di soññ bu baax ci cotisation bi, parce que cotisation bi am na solo trop, parce que liy solo si cotisation la ak social. Te social bi wax dëgg Yàlla ñu ngi ci liñ ci war a def ñu ngi ko ciy def, parce que képp koo xam ne nii maanaam am nga ndog-ndog maanaam ci social bi ci la ñuy dindi jàppale la ci social bi ci la ñuy jàppale. Donc nag loola tax social bi moom war nañ cee gën a góorgóorlu, parce que man ak mën a di ñoo ànd. Kon comme man ak mën a di ñoo ànd te mënuñoo xaar ba nit ki mën a di ñu ne nañ ñuy doog a woote naan nañ leen ko dimbale. Ci social bi ci lañ ko mën a jaare, ku mën a di ba ku buñ ko xasee yéeg rek dañ la ciy daal di mën a dimbale nga faj ci say soxla. Kon nag social bi nañ ci gën a góorgóorlu, gën a góorgóorluwaat ci tegu tuur bi, surtout ma gone yi nga xam ne nii, parce que am na gone yoo xam ne nii daanañ teg, te ren moom wax dëgg Yàlla moom effort bi bëriwul. Gone yi sax daanaka ñi doon ñëw gisuma ci kenn, damaa xamul nag lan moo ko waral. Loolu moom lu ñu war a waxaat la, toog ci waxtaanaat ba xam lan moo waral ñu doon ñëw te ñëwuñu. Bu fekkee ne dañoo gis lu leen naqari, ñu ne ñu carrément dañoo gis lu ñu naqari, lii ak lii ñoo ñu naqari, bu boobaa ñu mën koo régler, ñu ànd nañ doon àndee. Mais daal gone yi moom gisuma leen ci tuur bi, wax dëgg Yàlla teguñu, gisuma leen ci. Te yaakaar naa loolu nit ki tamit bu booy ànd ak say mbokk, boo demee ba nga xam ne ni am na lu la naqari, waroo téye sa bopp, da nga koo war a wax bañ xam ko. Boo buñ ko waxee bañ xam ko nag, bu fajuwut bu boobaa kan nga ne lii moo ma naqari te wax naa ko fajuñu ko, ma téye sama bopp. Waaye nag boo téye sa bopp te waxoo dara, xamuñ lu tax nga bàyyi tamit, bu boobaa tamit xam gi dina xaw a jafe. Kon nag képp kuy dégg sama kàddu muy gone, booy surtout la SONES de Gade, ñooñu maa ngi leen interpeller pour que buñ fekkee ne dafa am loo xam ne ni da leen a naqare, nañ ko wax ñu régler ko, ñu continuer waat ci li ñu nekkoon. Waaye tuur bi moom wax dëgg Yàlla sentiruma leen si dara. Kon nag lépp loo nga xam ne del am na loo bu fekkee dafa am lu ci xew daal nañ ñu ko wax, bu ko defee ñu waxtaanee ci léegi nag ñu continuer waat, parce que la SONES de Gade ñoo moom tuur bi, ñun ñi ñoo moom tuur bi, mag ñi moom seen wàllu wéy na dañuy conseil, donc conseil lañ soxla ci ñoom. Kon nag li ci des ñun gone yi ñoo ko yor, kon nag ñun gone yi nañ gën a góorgóorlu ci loolu tamit ñu dox ci. Waaw, maa ngi jégglu bu baax a baax nag, damaa mënewut wax, waaye wax dëgg Yàlla lii daa doon loo xam ne lu munta ñàkk la ma di ko wax. Maa ngi nuyu ñëpp di jégglu bu baax a baax ci kàddu yi nag, parce que
Ci fekke gii nga xamante ni bi ne Yàlla suñu boroom def nañu fekke ko, ñu ngi ciy sant Yàlla bu wér, di sant mbooleem jullit ak mbokk yi ak ñi askan yi ñi nga xamante ni bi ne ñëpp Yàlla def nañu teew fii, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, di rafetlu taxawaay bi nag. Wax dëgg Yàlla taxawaay bi rafet na, ñoo ngi koy rafetlu bu wér nag, di ñaan Yàlla suñu borom mi tëlewul dara, Yàlla na Yàlla def ñu yàgg koo fekke, yàgg koo taxaw, mu yàgg rafet, kenn bañ a wuute. Tey ñaan Yàlla suñu borom mi nga xamante ni bi ne moom moo tax ñu daje fi ngir Yàlla ak yonent bi ak mbokk. Alxuraan ji nga xamante ni bi ne jàng nañ ko fi, araf wu ci nekk rek Yàlla na ko Yàlla suñu borom def mu di yool aw yiw, tasaare ko ci suñu way dawlu yi. Yàlla suñu borom defal leen ay njëll ci ay njëll ca Firdawsi. Ñoo ngi koy ñaan Yàlla, di ñaanal Yàlla suñu mbokk yi, askan wi ñi dawlu ñëpp, Yàlla na Yàlla yërëm leen. Di sant ak a gërëm suñ mbokki dëkkandoo yi, suñ mbokki askan wi, muy waa dëkk bi ak waa Touba ak suñ mbokki Kaolack, bàyyiwuñu kenn, ba ci suñ mbokki waa Kër Malick, waa Njaawal, di waa Jugal, Mboojeen, Saam, xulle gu ndaw ak gu mag, bàyyiwuñu kenn daal, ndaxte ku lim doo matal. Ñi nekkoon ci waañ yi muy suñ mbokki Njaawal di, seen liggéey bi rafet na, wax dëgg Yàlla taxawaay bi rafet na. Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi, ñu yàgg ànd nii comme ni mag ñi doon àndee. Ah, bu loolu jàllee nag, maa ngi delsiwaat ci ndigalul suñu kilifa sëñ Ibrahima Diagne, te xam ne kàddu yi may waxe nag ay kàddoom laay waxe. Ah, ñi ngi sant Yàlla bu wér, di sant ñëpp nag.
Tey wax nañ gën a ànd, gën a takkoo doon wenn say, te xam ne de nit ki amul lu dul mbokkam. Te ñi ngi nekk ci beneen safaan bi sax, ci leneen li sax ñi ngi ànd. Sàkkantuma laa nag ñun ñi nga xamante ni bii dañoo bokk jëmukaay, bokk aw askan, bokk lu ñu bëgg. Kon nag ñun kenn warta gën a ànd ci ñun. Moo tax ñoo ngi ñaan Yàlla nañ gën a ànd te Yàlla tax, gën a rafetal sunu ànd. Lii nga xamante ni bi ne mooy wàllu cotisation yi ñuy wax léegi ak social bi, nañ ci gën a góorgóorlu. Ndaxte wax dëgg Yàlla social bi de am nañ ci ay résultats yoo xamante ni bii ne diggante ñaari at yii am nañ ci ay résultats yoo xamante ni bii ne maanaam kenn nattable wu ko. Ba moo tax cotisation yi bu ñuy laaj 24 000 muy 12 000 yi di social bi, na ci ñëpp gën a góorgóorlu te xam ne lépp lu ci waay def defaloo ko kenn, sa bopp rek nga ko defal. Moo tax nañ gën a góorgóorlu te Yàlla tax, gën a takkoo doon wenn say, gën a bëggante, gën a fonkante, gën a nawlonte, gën a ànd te Yàlla tax. Ndaxte suñu waajur yi de wax dëgg Yàlla ak suñu mag ñi wàcc nañ de, ñun dong nag ñun ñoo ci des. Yàlla ñu Yàlla musal nag ci mujje pusa mu réer. Waaw, moo tax nañ gën a góorgóorlu, nañ gën a góorgóorlu ci suñu dëkk bii ak suñu askan wi ak suñu tund wi. Lépp luñ ci man nañ ko def. Ñoo ngi sant Yàlla bu wér nag te xam ne kàddu yi moom ñàkk a mën a ñàkk a bañ a dégg, maanaam ndigal la rek loo xam ne luñ mënta ñàkk a bañ a wax, waaye li fi waroon lépp ci ay kàddu wax nañ ko. Waaye ñoo ngi ñaan Yàlla ñu teewee ko ay déwéni déwén. Di ñaanal Yàlla suñu mbokk moo xam ne da daan ànd ak ñun liggéey bi moom itam, muy Sëriñ Xalifa Jaañ nekk ca Gàmbi, moom itam ñoo ngi koy sant moom itam di ko ñaanal Yàlla, Yàlla suñu borom defal ko sutura ak teraanga. Sëñ Ibrahima Diagne mi nga xam ne moom it ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla ñëpp rek. Waaw, ñi ci jàpp ñëpp, Alaaji Mabuuba Diagne, Soxna Daaro Diagne, sëñ Mbër Diagne, ñi nekk Côte d'Ivoire ak Italie ak Europe, Amérique, partout dans le monde daal, fépp fu waay nekk rek, ak ñi nekk Touba ak Kaolack ak fépp daal partout, ñoo ngi sant Yàlla di sant ñëpp rek, tey ñaan Yàlla ñu teewee ko ay déwéni déwén. Jasaakumulaahu xeyran, jërë ngeen jëf.
Wax ji moom bare gi néew gi di am solo moo ci ëpp solo. Mi ngi nuyu ñëpp nag, mi ngi balu àq ñëpp nag. Bëggoon naa teew nag waaye loolu la Yàlla dogal. Mu ci dool rek xanaa ñu gën a jàppalante, gën a góorgóorlu, gën a am initiative bu gën a yaatu daal. Parce que li muy wax toujours nee na nit ki tukki ñëw tabax këram yor ak njabootam, nee na loolu du réussite. Nit ki bu demee tukki bu ñëwee dafa war def loo xam ne bu fi jógee muy continuer, ñu di ko ñi fi nekk di continuer di ko def, nee na loolu mooy réussite. Waaye nee na tabax kër, yor njaboot, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, nga jóge fi mu dakk fa, loolu du réussite. Kon nañ fexe ba ñoom loolu bañ ñoo dal. Li Malick doon wax tamit ci gone yi, foofu dama ciy revenir tuuti rek. Gone yi buñ ñëwee dañoo war a ñëw, buñ ñëwul dañoo war a ñëw. Ndax kuy wàlli sa kër baay daa tëggul, kon bu sa kër bàyyee wàll tëggee da ngaa war a ñëw. Nit ñi nag sooy wax dëgg dañuy wax naan da ngaa réew, mais man su ma mënta wax dëgg ma delloo micro bii, man noonu laay doxee, dëgg laay wax, soo mënta wax dëgg ma noppi. Fii kenn gënu fi kenn, doomi ñii do ay doomi bàyyi lañ, ñii ay jarbaat lañ, ñii ay sët lañ. Nit nag lu mu war a defar war koo yaatal, waru koo gàttal, wala bu fekkee gàttal na ko, bu yàqoo ña ko yàq ca la bokk. Kon ñëpp a war a ñëw, xàjjaliwu ma Samba ak ma Demba, man ñëpp laa wax. Koo xam daal yaa ngi ci jël sa baaraamu sànqale bi di ko capp, bu ëllëgee bu yàqoo ña ko yàq ca nga bokk. Loolu moom dama koy wax. Ma booba nag mi ngi nuyu ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, mi ngi balu ak ñëpp tamit, di ñaan sun borom boole ñu jéggal barkeb Xaadimu Rasuul. Bëggoon naa dugg nag waaye daa mënta dugg, moo tax ma ne xaaral ma waxal ko. Mi ngi balu ak ñëpp, di gërëm ñëpp, barke Seexul Xaadim. Jërë ngeen jëf.
Di nuyu, di leen balu àq, di leen baal àq. Tey ñaan ci Yàlla yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, yal na Yàlla guddal seeni fan, waral seeni cër. Ndax góor ñi su ma limee juum, ñii samay yaay lañ, ñii samay nijaay lañ, ñii samay càmmiñ lañ, kon askanu gàdd la. Su ma limee rek juum. Ñii samay yaay lañ, ñii samay nijaay, ñii samay bàjjen lañ, kon su ma lee rek juum. Doomi nijaay yi nag macha Allah mënu ma leen a lim, te ñëpp dañoo bokk jom, takku Góorgóorlu def seen bopp muy benn. Lépp loo xam ne moo war a jëm ci lii nga xam ne si moom la ñuy def tey ji, lu ñu ci war a def rek, kenn ku ne ci boo ci war a def benn, def nga ci fukk. Teg naa ci sama ba ndax réunion ba dama fay dem. Kon waa Gàdd, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Te sama mbokk jigéen ñiit, maa ngi ñaan ci Yàlla yonent bi Sëriñ Tuubaa, yéen Yàlla yàggal ànd bi. Te di leen ñaan ne liggéey bi des na, Pastef bi des na, ndax bi ñu paree ci añ bii was bee ñëpp waroon caa mën a dem, ñëpp waroon caa mën a teew. Wala bu ñuy toog taalee añ bi, ñii dem ca was bi di ko defar ko nëgë ni pare na bu yàgg. Nañ gën a góorgóorlu, gën a booloo. Ortees yi nag maa ngi ci tub tey jéggulu, ndax war nañoo xam ne chaque année ortees war naa mën a am, chaque année rek ortees war naa am. Ndax Ndey Jaañ moo ko daan programme, tey gàmmu ci lëga ca laa nekk, mënu ma koo programme, da koo wax laamu ñii. Loolu moo tax ne sama rakk jën Ndey Jaañ moo ko daan programme bu sa Jaañ ñii. Yéen ñi nga xam ne si mooy As Jaañ, ma jiital ko ci nuyoo bi, ku jàmbaar la, ku ñu dëxëral la, ku ñu kattanal la, ndax mën naa ne Gàdd naataange ji lépp moo ko fi def. Rafet taxawaayam rafet na. Maam Mor Ñeng bàyyiwuma kenn, ndax man su ma limee juum, ñii samay doomi nijaay lañ, ñii samay doomi bàjjen lañ, ñii samay càmmi lañ. Kon xam nga su ma limee juum, jaba seenu Gàdd laa. Li ma doon it oyof naa mbubb lool, te teewut fonk ngeen ma, safoo ngeen ma, faale leen ma. Kon maa ngi ñaan ci Yàlla te Sëriñ Tuubaa magi Gàdd ji, fépp fuñ bëgg a yegg Yàlla fi moom eggaleel. Yàlla na ngeen yàgg a jiite ni jaa Ali, ni jaa buubu, ni jaa mun njaay, boobu ma kenn ba ci Mor Caam ba ci ma Jaañ jóg ñii, boobu ma kenn. Sant naa leen, gërëm naa leen. Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi, guddal seeni fan, barke Seexul Xaddim, ndax mënu ma leen a fay de. Ca kaw ca kanam rek, at mu jot maa ngi ñaan su borom Yàlla na ngeen yàgg a jiite ci barke Seydina Muhammad. Seen taxawaay rafet na loolu, sant naa leen, gërëm naa leen, jërëjëf.
Nuyu te di leen siyaare te di leen baalu àq ci guddee gi, ndax damaa bëggoon a xëy ñëw, waaye damaa amoon ay gan yu jóge Dakar yendu Madina, mu yendu si Madina, te ku ne xam na ne gan am na àq. Di leen siyaare baax, di leen jaale Mor Jaañ mi fi jóge, ñu di ko Mor Kaña, te tamit mbokkom dëkk bi. Sunu teewaay it li ko fi waral mooy Gàdd boo ci génnee ñaar dafay des, du am solo. Boo ci génnee sëñ Mor Fatou ak sëñ Mandumbe la cay des du am solo. Kon ay bokk lan, di ay taalibe, di ay jullit yoo xamante ne bi mbokkum lislaam danoo boole ak ñoom. Ak bokk noonu nga war a ragale ak bokk. Ak bokk nag ran koy ragale mooy ñàkk koo taxawee. Kon lii Gàdd def tey lu am solo la, di lu lislaam nangu, muy ak bokk jokkale ko. Ndax wa yaqtaxoona maa amarallahu bihi jooju alxuraan di wax, ak bokk la, dagg li Yàlla bëgg ñu jokk ko, ku ko def ku ne danga dajeek moom. Kon and yuusala bihi jooju ci alxuraan itam di li mu bëgg ku ko jokk moo di bokk. Ak bokk nag am-am doxalu ko taxut mu nekk, ñàkk taxut mu nekk. Nit ki bu ngeen bokkee da ngeen a war di bokk xalaat, di bokk jëf, di bokk pas-pas, di yëkkandee ndoo, di tegandoo ndoo. Ndax li ñu wax léegi rek, kenn ku tànnal sa bopp fa ngay juddoo amut. Kon fi la Yàlla boole bu ko xeeb, ndax xamoo lu tax mu boole la fa. Te wax dëgg Yàlla li xam ci tund wi bari na, waaye sàcc ba Gàdd la dëkk déggaguma ko. Ka doon mooy Yàlla fee di naan sàngara Gàdd la dëkk déggaguma ko. Ka doon taxawaal fee ba Yàlla defal ko li muy aaye déggaguma ko. Kon mel nañ fi askan wu sell moo fi nekk. Bokk it li nga xamante ne bii mooy waral gën a waral sunu teewaay, sëñ Mor Fatou mi nga xamante ne bii moonu meññ te amoon fi ak njaboot. Tool bii ñu doon góob barki démb rek da daan wax bu waa Gàdd ñëwee xelam dal. Kon loolu pas-pas la. Kon tele nag li ngeen def rafet na, Yàlla bëgg na ko, yonent bëgg na ko. Ndax kër ab dëkk moom bu amee bis rek da koy jëmale kanam, ndax kenn ku ne dana ko waaj, kër ya fa nekk nan ko waaj, ñu bokk nan ko waaj. Te fii ci Touba la, ab dëkk bu fekkee mën nga faa xëyee de bala ngaa daw ñaari waxtu dem ca jumaa ja ci Touba la. Te seen dëkk bopp boo xam kenn du leen fi fekk di leen fodong, kon da ngeen ko fonk. Dëkk bi daal man bëgg naa ñu fonk ko, delloo si la fi doon daw démb, fonkaat tool yi, fonkaat kër sëñ bi, fonkaat liggéey bi. Ndax Mel na ni bi ngeen ko bi ñenn ñi gàddaayee dem Touba it, Sëriñ Touba moom gàddaayu fi, ndax ginnaaw dafa bàyyi ba ñenn ña dem, moom mu ñëw sanc këram. Kon mel na ni bëgg na ñi fi toog moom góorgóorlu. Ña nekk Touba it, ñu ngi leen di ñaanal ñu mën a boole nekk Touba ak nekk fii, comme maasu Oustaz Mor mii. Di ko ñaanal nag lu bari, ndax xale la waaye gis nañ taxawaayam ci bokk gi. Loolu moom yéen ñi ko jaboote yéen a ma koy gën a xam, waaye dana ci am lu ma xam. Ñaar wan na ma ko barki démb nam taxawee ca dëjub Mor Kaña ba, wan na ma ko. Bi ci des it am na kum doon waxal ku dëkk gàdd, mu ne ko gàdd laa dëkk, mu ne ko boo dëkkee gàdd te xamoo moo sa dëkk fa des na. Loolu kon wane na ni moom am na taxawaay, waaye nag loolu la ñuy ñaan di dund ba mën a am gone yu la taxawu. Ngeen ñaanal ko sama borom musal ko ci cat akum ndog, te musal ñun ñëpp ban dajewaat fi déwén. Yàlla sama borom musal ñu ci cat ak ndog, wéradi ak gàttu fan. Wax dëgg Yàlla bu ma sañoon dama fi yendu, ndax taalibe yi ma njëkk am gàdd laa ko am. Waaw, te ñoom ñaar ñëpp Serigne Touba lañ tudd. Damaa ñëw fii fanaan fi kër Baay ma ab sa Jaañ, Baay gàdd jébbal ma xaadim. Ma jóge fi fanaan xëy dem yendu fee ca Baay bay na mu jébbal ma xaadim. Kon loolu mbir mu barkeel la. Kon nag ni ko Mor waxee rek, bokk gi moom ci lan bokk, ci lan bokk ci wàll yëpp. Kon ñu ñaan rek lu waay bëgg mu fas ko. Ñaanal sëñ Bara Touré itam ak xalif sëñ Ndumbe, sama borom bàyyi leen fi, ndax kilifa am na solo. Sëñ Modou Bousso Dieng daana wax ne ki nekk ci néeg bi xamul li xadd di daj ba tawte wut. Xam ñoom buñ mënee am jàmm, ñoom ñoo tax ne buñ ñu bàyyee ñun rek duñ am jàmm. Waaw, di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Ñu kon ñu tàllal te def ñaan. Waaw, li sëñ Mor wax dëgg la, ndax suñ bokki ci yéen yi, soxna Maawa Jaañ sama goro ya kee ma yor ca kër ga, sëñ Ibrahima dem jur ko muy sama mbokk, sëñ Modou Mbacke si moo koy moo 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 moom lañ ko bàyyeele. Kon wax dëgg Yàlla benn la du fan xel nag day fattu, waaye wax dëgg Yàlla waruñu leen fàtt, ndax sëñ Malick ak sëñ Mor ku leen génn ci sëñ Tuubaa dara du ca des, dara du ca des. Waaye ñoom ñi seen taxawaay rafet na, ndax li ma doon wax léegi ni ak bokk la li da koy firndeel, ndax maa kee ma yor muy sama aawo Maawa Jaañ, ñoom ñi ñoo ko yar ci seen kër, ñu bàyyeele ko sëñ Modou Mbacke si mu ñëw mu indi ko fa, te musuñu fa musu faa woote duñu teg dara, te bu fa woote woon di tege it ñu di ko tegoo, ndax sunu waajur la, sunu baaya di sunu goro teg ci itam. Kon nag lu am solo li ma wax léegi ne bokk gi loolu moom ñu ngi ciy sant baax a baax a baax, di ko siyaar, di ko nuyoo, yóbbante nuyoo ci sunu bàyyi sëñ Modou Mbacke si, ñaanal ñëpp jàmm, jàmm ak xéewal. Jërë ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.